هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان. جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين، صوم وطاعة للرحمن.
Seen pâtisserie aux merveilles, seen boutique sopp Serigne Fallou Ndiaye et frères ñoo leen di may kooru Père John.
هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم.
Ahmed, Ahmed, yow daal.
Asalaamaaleykum.
Ba nga demee ba léegi daanaka yow Ahmed, yow de maa yow daal daanaka suñu déggante daa xaw a naqari. Yow daal WhatsApp bi li nga ci lijjanti bariwul, te léegi nit ñi mag ñi léegi wóotuñ téléphone, dañuy WhatsApp rek, kenn ku ne am jàmm. Ay.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa ji John.
Waaw.
Ñaa ngeen defaat. Waa John. John mer na day jeex. John me man nga saa su ma si ñëwee, su may wax ak yow nga këj xool fële di ma jaay ñaawaay bu rëy. Man dëgg la, xam naa ne yow yaa nekk si raison, dëgg la, caw du lu mu lu wax yépp moo nekk si dëgg, man loolu xam naa ko. Man leen rek moo fi indi tey, mooy dama bëgg nañ meloon man ak yow. Ku ñëpp ñëpp xam na ni man ak yow ay doomu ndey lañ, ay xarit lañ. Saa man doo dem, may saa yow duma dem. Kon John nañ ko rafetal. Te lu si gën a neex nag benn affaire, man ah imaam kerek ah lu ma wax yëpp waroo koon dégg. Te imaam yow yaa gën a xam ni imaam sama noonu la. Yow looy déglu wax imaam?
Foofu nga ñàkkee jom.
Si lan?
Ndax yow Mor, bu ñu demee ba imaam nga xam si nii koñ bi ñëpp lañ koo xamal jullitim, koñ bi ñëpp xam ko yaram.
Waaw.
Koñ bi ñëpp xamal ko ci imaam bëggul alalu jàmbur.
Waaw.
Nga dem di ko noonoo, te dégg naa la nga ko wax, dégg naa da nga ne ko day ñëw ci kër gi cogg. Mën naa waat ni imaam sax bu ñëwee ci kër gi su ma yëkkatee xaalis di ko jox imaam, bala mu koo jël dinaa wax lu ne, ndax jullitam, ndax bañ ko ko yeb nga jël imaam di ko noonoo.
Am na lu ngeen réere de.
Tey moom dama laa soxla woon.
Soxla jàmm.
Billaay jaaxle rek. Man daal sama benn bu jigéen ba ca kër ga. Saa yi mu may bëgg a jommal. Waaw, ndax temps yii sa ginnaaw dafa indi woon benn xale bu góor. Te kooku tamit papaam daf ko daan tawee lu nekk laa ci daj ba xale bu góor bi ñëw fii ci kër gi, commencé ñëw ci kër gi. Man daal barki dem daal dama doon génn doon dem marché. Fekkaa fa beneen xale bu góor sa pont ba, ma ne damaa jommi sax. Billaay tama xam nga man damaa ragal gàcce te fajuma ci gàcce. Moo tax ma ne tey moom foog mu ñëw waxtaan ak yow ndax nga jàppale ma ci. Bëgg naa daal nga woo ko waxtaan ak moom ndax ku ma ci jàppale ma jël. Xees moom jommi na dafa ak bàyyam ni ma ko xamee tàng bi mu nekk ci moom. Wax bu doon wax ji moom ci moom rek la koy jëmale mu neex, waaye man mii lu nekk laa ciy dégg. Te man talu may problème.
Ah waaw, Naa baax li nga wax, li nga wax fu mu doon yow ku nekk lu ngeen koy defee, ndax man xam naa papaam ni mu tàngee, xam naa ko bu baax. Te nee nga xam nga xale bu góor jot nga koo xam ne.
Man xam naa ko, man maa ko wóolu woon ci kër gi ba waxtaan ak moom, waxtaan ak moom wax responsable, moom tamit mu tontu ma tontu responsable. Man daal ma woo dégg sama néeg waxtaan ak moom, xam nga lu ma tontu? Ay yaay, kooku daal mu ngi noonu rek, te man moom talu may gàcce.
Gis nga xale jigéen moom noonu lay def, kenn bëggatu li naan dañuy miin rek, bu yàggee ñu fàtte dem bàyyi. Xam nga lan la, man xam naa ko, su ma ko wooyee téléphone dina ma wuy, te su ma wuysee dinaa waxtaan, dinaa ko wax lu muy dégg, ndax gàcce ga kenn bëgg ko wax dëgg Yàlla. Xam nga ñaan na Yàlla am xew langal ko fi langal.
Ah, man daal loolu laa bëgg ci moom.
Incha Allah amul benn problème, su ma jógee dinaa ko, dina ma wuy, su ñëwee dinaa ko loo xamante dina ma dégg.
Man daal loo ma ci mën a jàppalee rek ma jël.
Am na lu ngeen réeree de. Xam naa ne tey de wax naa ne la jàmmaa ma fi indi. Xam nga am na imaam yoo xam ne seen naafeq foo ko weesu rek ak seen bonte njuumte.
Waaw, baax na.
Buñ taxawee si kanam kii gi duñ ko wane.
Waaw, baax na, jërëjëf. Man waxatuma sa wax imam.
Saay ay doom raam ji reel rek.
Bis bu dee nga ne ma doon.
Ay yaakaar ni jon man doomu xaraam lay wax, te waxuma doomu xaraam, doomu xaraam, man doomu raam lay wax. Man damaa dof di saaga man.
Kon daal man nga ne damaa judd rek raam.
Da ngay juddoo raam, képp ku ma ko wax mooy ba nga juddoo raam nga.
Fen nga nag, man judd naa ba am ay at ak lu teg soogay raam.
Da ngaa bëgg a wax ne xanaa waliyu nga.
Xaw ma lu ma doon.
Hein?
Waaw, naa nekk xut bu.
Te loolu sax andiwuma fi joon, tey dama ñëwoon tey pour jàngal la.
Koo jàngal?
Yow. Doo xolal, gis leen nit ki muy dem.
Waaw.
Xam nga gis nga ma may dem nii rek.
Waaw.
Xamoo ma.
Da nga am xam-xam.
Muy yéen.
Yée saa yow loolu fan la leer i Mor ban taalibe nga agressé aca.
Xam nga leen rek boo la yàq. Booy da ngaa soxor. Lan lay dox di ta téye bi yàgg naa ak man.
Bismillah, bismillah.
Te dafa sama balaa jàngal, ñetti question laa lay laaj. Ñett. Mooy ñi nga xam ni amuñu ndey te amuñu baay, ñett ñooñu laa lay laaj. Mooy ñett ñi nga xam ne Yàlla moo leen wàccee fii si àdduna te amuñu ndey, amuñu baay.
Ah, loolu de Mor xaw ma ko, leen la benn laa ci xam.
Lan?
Muy sa ñaawaay bi leer na ma ne amul ndey amul baay, lii moom da ngaa ñëw rek ñaaw. Sa ñaawaay bi de Mor amul ndey amul baay.
Baax na, da ngaa bëgg a fayu rek. Da ngaa bëgg a fayu si kere sa ñaawaay ba xasoon. Da ngaa bëgg a fayu. Ndaxte man xam naa ni yowmal xiyaam moom bu iir boo dee.
Lu am ndey amul baay fu Ndey amul baay.
danañ am gan. Nan xamoo ko rek.
Xaw ma ko.
Xam nga moo ñan? Yonent Yàlla Aadama amul ndey amul baay. Nal benn.
Moo dox bi nit la de, waaw, dëgg la.
Nal benn.
Benn.
Yonent Yàlla Moussa mi nga xam ne moo waxoon Yàlla na ko dama laa bëgg gis. Yetam ba.
Waaw.
Amul ndey amul baay, noonu la ko Yàlla ñëwee rek sàkku na ko ñëwal. Mooy yet bi nga xam ne bu ko tegaan mu nekk jaan.
Jógewul ci benn garab. Cëm.
Dugul ci benn garab. Yàlla moo toog ba si yàgg rek na ko faax ñëw indiw.
Ay lay la wax.
Dooma laaj ak ba nel ñaar.
Ñaar.
Su may wax danga may Booy borom xam-xam buy wax danga koy kii.
Ñaar mu des benn. Waaye daa xaw a saale waale. Ñaar mu des benn Mor. Accum.
Ak ban?
Ak ban?
Mooy gëlëmu saalix ga.
Gileemu saalix.
Saalix, yeneen Yàlla saalix. Kere ba nga xamee ni wax ak naag njabootam, njabootam bañ ni duñ ko faale.
Waaw.
Joon.
Waaw.
Damaa réew nag, gis nga bu may waxtaan man su ma demee ba àll nii lay àllee.
Da ngay saale.
Damay saale.
Ak sa ñaaw.
Mooy kere ba nga xamee ni yeneen Yàlla saali waxoon naag njabootam, njabootam laaj ni duñ ko topp. Doj wa.
Muy ñett.
Doj wa la ñaan Yàlla.
Waaw.
Yàlla def doj wa gëlëm.
Waaw.
Gëlëm googu moo ñëw ne ma ñëwee gaa yi yéemu.
Gileem nga amul ndey amul baay.
Amul ndey amul baay, mooy gëlëm googu ak yet wa ak yeneen suñu maam yeneen Yàlla Adama.
Jox ma loxo.
Da nga may rayal teeñ booy. Waaye yow. Ndeysaan.
Moo ndek yaa ngi ne mu ak moom nag.
Billaahi, yor xam-xam bu ne leer, bu ne gàññi leer nañ.
Waaw.
Damaa nëbbutu nii rek.
Non, yow ndaanaan nga.
Du ma ko wane.
Moom.
Damay bàyyi ba mu fës, waaye tey damaa xam ne sama doomu day nga mën naa ñëw ne jàngal la.
Waaw, loolu la moom am na moom.
Wallaahi.
Man laaj la yow itam.
Ñëpp loo ma laaj na ma tontu.
Bismillah.
Loo ma laaj ma tontu.
Bismillah.
Bu soobee Yàlla. Insha Allah nem soob na jalla jalaalu.
Suuf soo xam ni.
Waaw.
Benn yoon la ci jant mës a tegu te du ñaar. Ñam nga de.
Jaaraat si.
Suuf soo xam ni benn yoon la ci jant bi mës a tegu, Mor Njaay, te du ñaar.
Loolu soo ko waxee dama naan la fadrib lahum tariqan. Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan laa taqaafu darakan.
Mor Njaay, suuf soo xam ni a benn yoon la ci jant bi mës a tegu te du ñaar.
Moo tax ma ne la.
Loolu yenent Yàlla Muusa la. Keroog ba nga xamee ni Firawna dàq na ko, Firawna dàq na yenent Yàlla Muusa.
Muy daw.
Muy daw ba mu demee ba sa géej gi, géej gi moo leen baaraas.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ah, bu dawul yow yoon yow nag lii.
Dégg nga, dafa ñaaw rek. Yàlla Moussa bi daw. Maa ngi leen teg daw lu muy daw daw xeex muy daw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ba mu demee ba sa géej gi.
Ah.
Bu ma rey waay, bàyyi li ngay def ba jàngal la nag, dañuy jàngale.
Ma raytuma.
Maanaam bañ demee ba mu demee ba sa géej gi, dafa taxaw, amul fi muy jaar.
Waaw.
Yàlla ne ko yenent Yàlla Muusa, jëlal sa yet wii. Wax naa la na la yet ba lu mu Musaa na def rek bu ko tegoon sax mu nekk jàll. Yàlla na ko dóoral sa yet bi si géej gi, boo fadrib lahum tariqan fil bahri.
Wallaahi.
Boo dóoree sa yet bi si géej gi dana nekk yoon, dana xar. Keroog dafa dóor, dafa dóor si yet bi si géej gi, géej gi bañ ne du xar.
Lànk.
Maa la ko wax. Mu dóoraat géej gi, géej gi du xar.
Mu jox.
Moo tax na ne baabil ilaahi, waykat ba nee na, ah non, waay waay waay, loolu sama xam-xam yi. Waykat bi nee na baabil ilaahi li maadil xalqi wal aadi. Maanaam doo def lenn, amul looy def te tuddoo rasulullahi loolu di sotti amul.
Njol mag yaa leen gën.
Moo tax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril xaqi bil xaqi wal haadi ila sirati kal mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril hasim.
Maodo ko Maodo jël saatu Fatiha appoo ko.
Moo tax Xam ni question ba nga xam ne boo ko laajee waati waawoon ñu tontu la ko.
may naa la awa.
Waati waawoon boo leen laaj xale yu gën a ndaw, boo leen laajee question ba ñu tontu ko.
Moom la ñuy fooyee.
Moom la ñuy fooyee.
Cey.
Ba mu tuddee ne sala allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, dóor yet bi si géej bi, géej gi xar. Mooy suuf si nga xam ne jant bi nga ne moo ko teg.
Boobu la ko mos a tiim nag du
Boobu suuf soosu keroog ba géej gi xaree, boobu la jant bi teg su si foofu noonu suuf si.
Rek Moussa Moussa buddi.
ba ilaa yawmi yub'asuuna. Moussa buddi.
Dugg daa buddi nag ak sa leer rek dugg.